Bismillahi rahmaani rahim. Damay gis ci réew mi lu daw saa yaram te tiital sama xol mu dëkkeek wañax. Damay gis ci réew mi lu daw saa yaram te tiital sama xol mu dëkkeek wañax. Te kum tiitalul yow amoo tiitukaay, bu doon allukaañ laat nga xuus kook marax. Jigéen ñi ni ñuy sol di aw mbedd yi, xanaa doy na ak jaaxle mbaa duñ torox. Takat buur bi ne jigéen ñi wala tabarraj na, ay waajurus leen ki wax wala tabarraj na tabarrujal jaahiliyatul uulaa. Kon borom ak wax ci alxuraan ne yéen jigéen ñi bu leen di wane seeni cër, bu leen wane lenn loo xam ne day tax ñi leen daganut di am lu ñuy xalaat ci yéen. Mu ne la sam xel di daj nag ci koo sànni bët du lëf lut xanaa kii amul baay ba tax la soof Yàlla soof Moustapha soof sëriñ bi moom lañ safoo nag te muy jur lu wex. Mu ndax xeesal ak meesu ak sol lu xat dañoo far dagan léegi am yéen a tax dëgër bopp gi ak mujjam moo di wuy wuyaay yooy wuyaay yooy te boo yaa ngi ci pax. Yaram wi nga fiy kof kofal nag ba tax nga fetteelu day xëy ñu jébbal ko sax. Yaram wi bu tabbee ci bàmmeel ba am ca ab diir dafay dal dina far funux. Balaa booba bàmmeel ba xar mbaq ga ne nammit bu tiitam ya toj ba di ax. Te bàmmeel ba mooy law wi der wi ci kaw, te mooy muucu ñiy taat deret jii di dox. Yaram wépp def sax wuney lox-loxi te doo sañ ne yow sax wi ee bul ma sex. Dinaa jooytu tey jii ci wenn bayit lu doy waar li may gis te muy jur la rax. Salon soxna Jaara amul genn tooñ, guraw gi moo luy lii moo luy duñ ci wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.